Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production. Le 23 février ci Arène nationale, Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem la. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte, mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ. Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance. Calki jàkkaarloo fa ak Doki. Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs. Annexe loge mu ne 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag, mbokk yi, ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñuy amati mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, fépp fu waay nekk rek fekk nan la fa jox la loxo. Mbokk yi, ki nga xam ne démb Albourakh Events ñoo woote woon fële ca Arène nationale, lamb ju neex, lamb joo xamante ni yaakaar naa ni képp kuy amateur démb rek kontaan nga ci ambiance, kontaan nga ci li nga xamante ni am na fa. Grand combat bi nag doon dox ci diggante ki nga xamante ni mooy Ama Baldé ak Franc, waaye spécial bi Liss Ndiago la woon ak ki nga xamante ni mooy Lac Rose. Ñuy félicité Liss Ndiago, di encouragé waat Lac Rose. Moo waral ñu toog ak ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago, fas yéene waxtaan ak moom ci wàccaay yi ak nan la abordé combat bi ak li des ci làmbam, fa la jëm. Duñ def lu bàyyi ko mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Mbër, nuyu na la, ziar la.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla, sant Yeesu Kirist ak Mariam Sel mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago, di nuyu sama boy yëpp, di nuyu samay supporter, di nuyu tamit suñu yaay pour bu rafet ak ami affaire ak Kumba borom Angleterre, bébé Jama ak mami borom France. Waaw, di nuyu suñu papa bi Assane, xam nga di nuyu boy yëpp, sama jàmbaar ay buri bagage ñëpp, di nuyu tamit lan Soulagé Couture Séri Daba. Waaw, nuyu naa ñëpp quoi, di nuyu képp kuy bëggee Liss Ndiago rek.
Macha Allah, am na solo. Liss, laataa ñuy wax ci li nga xamante ni mooy jours yi, dañuy ñëw ci wàccaay bi. Tey nan nga waaje woon sa diggante ki nga xamante ni mooy Lac Rose?
Waaw, ni ñu ko waajee mooy waajee ànd ak suñu mbokk quoi. Waaw, parce que combat tam nekkoon combat boo xam ne dañ ko bëggoon trop quoi. Waaw, tamit waaj nañ, ànd na suñu mbokk, liggéey si lu métti. Waaw, ñoo Yàlla suturaal nañu quoi, luñ bëggoon am nañ ko ci quoi.
Wàccaay bi yomboon na?
Waaw, fii moom benn wàccaay yombul. Voilà.
Benn wàccaay yombul.
Waaw, yaa ci nekk rek.
Am na solo. Tey nga jël ko, combat bi bëri coow, ñenn ñi ne Liss la moo ko dugal ci Lac Rose, moo ko jiitu ci làmb, ëpp ko expérience ak écurie bi nga xamante ne fa lay bàyyeekoo mooy écurie Fass. Tey wax yooyu nan nga ko doon dégg?
Waaw, pour man loolu yëpp bëriwul quoi, bëri bi maanaam man ak moom la quoi. Waaw, maa ngi koy nuyuwaat au passage parce que champion la. Waaw, suñu grand la, si làmb la nga fekk. Waaw, def na fi lu nekk quoi. Mais pour ay écurie ak genre yooyu loolu, pour man loolu amul si làmb quoi. Parce que ci biir géew moom yow ak sa adversaire yi na fay nekk quoi.
Amul ci làmb. Combat bi nga jël ko, génn voyage yi, ñaata weer nga def ci àll bi?
Waaw, dem naa Gambie ñëwaat, demaat Gambie ñëwaat. Ñu jëlal ma appartement lépp, ma nekk samay ñoom Zos, ay Laurent, ay Billy Boy, Déranger boo yëpp. Waaw, nekk samay morom mbër quoi, di entraîné bu baax a baax. Waaw.
Macha Allah, nga nekk Gambie di waajal ki nga xamante ni mooy Lac Rose. Tey la moo tax nga taamu Gambie? Sa diggante Gambie lan la?
Non, Gambie tam di profité di nuyu tam suñu yaay Ayra, mère Ayra bëgg Fàllu. Waaw, amaan tam daf ñoo bëgg rek. Waaw, du bëgg sax des fois ñu koy sori. Billaay moo tout le temps day bëgg ñu ñëw Gambie foofu noonu.
Ndeysaan.
Waaw, moo tax ñu ñëw fa toog foofu entraînement, nekk si ay conditions yu baax. Waaw.
La moo waral voyage ñaari yoon yi? Da nga ñëw gis ni état bi ma lii doyuma, delluwaat wala?
Waaw, loolu yëpp si liggéey bi la rek. Waaw, ñi ma yóbboon ñoo ma indiwaat, ñoo ma yóbbaat, ñoo ma indiwaat. Voilà.
Macha Allah, nga dem Gambie voyage yi, ñibbisi, laataa ngay ànd ak ñi nga xamante ni ñoom ngay entraîner fii, ñu gisoon benn poids ci ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago. Polémique bi bëri woon, ñu bëri ne Liss Ndiago lan la, forme bii mu indi lii lan la, ñu bëri doon sax naan est-ce que amul lu mu jël. Tey nan nga doon déggee loolu?
Waaw, lu ma ko doon déggee mooy yéen ni ngeen ko doon déggee laa ko doon déggee rek. Te def naa moom ay doom moom bu dee da nga koy naan xanaa du dañ sa yaram une six semaine moom. Voilà, kon loolu moom jarul ay wax di si bëri wala affaire yooyu noonu, parce que tamit pour man wax si rek am temps la quoi. Waaw, mais man maa ngi si lu ma war.
Waaw, xam naa sama bopp quoi.
Mais ba nga ko doon dégg, la la doon def ci yow?
Defuma dara. Moo ngi mel ni ñu lay tuumaal loo xam ne nekkoo si quoi. Defuma dara.
Macha Allah, mais ñu gis ci diir bu gàtt, macha Allah, Liss Ndiago liggéeyaat, loolu dañ liggéey bi yomboon na.
Dégg nga, ne fi benn liggéey yombul. Waaw, ak koo mënti entraîner, benn liggéey yombul. Waaw, maam sa war gànn quoi. Loo xam na nga ko war a def nga koy def quoi. Waaw, mais benn liggéey yombul quoi.
Am na solo, mais ba nga ñëwaatee fii, gars yi tegaat nan na lu metti.
Waaw, ñun moom si lu métti, même bu dul làmb sax si lu métti la ñuy tegu, parce que Tigre 2, ku si mel ne Tigre 2 ak ñoom Thier Mes 2, waaw, ak mafia din yëpp. Waaw, ñun moom lu métti rek la ñuy liggéey quoi. Même bu dul suñu làmb sax, bilaay.
Mais amoon nga xel ñaar ci adversaire boo daan toog, gars yi naan Lac Rose nii moo ko ëpp doole, amoon nga ci xel ñaar?
Waaw, ñëpp loolu la ñu waxoon quoi. Moo tax ma ne tey pour nit ñi gëm la amul sens quoi. Waaw, yow gëmal sa bopp rek, xam sa bopp quoi. Waaw, ba ñuy dégg ñun ñëpp ñoo ko doon déggandoo. Mënu ko daan ak lu ne, waaw, xam la. Waaye mais xam naa sama bopp, xam naa man maay kan. Waaw, soxla ma nit ñi di ma gëm quoi, man mais gëm naa sama bopp avant tout.
Am na solo, ngeen def ay face to face, mais face to face yëpp dañu def benn jàngat, gis ki nga xamante ne mooy Lac Rose téye boppam, wax ak waxam ak yow bariwut. Ñu bëri ne lii tekk la, tekk bi nag la moo ko waraloon, mais loolu daawul def jiixi jaaxa ci yow?
Waaw, ku nekk moom lu dal sa xel la ngay def quoi.
Tekkam googu.
Maanaam loolu moom la quoi. Waaw, mais man bu ma ñëwee, man maanaam lu ma contrat may dinaa def loolu quoi. Mais comme day wax ak du wax moom, loolu moom la quoi. Mënoon na wax sax man ba bañ a wax. Mais loolu moom la quoi.
Am na solo. Tey dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy le jour ji. Yaakaar naa ni ba ngay wàcc waa jàmm gën nga ci àndal. Démb it gis nañ ni fii mel démb avant ngay génn bureau bi.
Waaw, làmb ak coow ñoo ànd rek, parce que ñun moom gi nga mooy lu ma lay wax. Waaw, du suñu jàmbaar, du suñu fit, du suñu mën-mën, du suñu dara. Yàlla mooy xool nit ne nii laa koy def, nii ak nii. Voilà. Mais noonu la demee.
Am na solo, mel démb teel ngaa départ de wala?
Waaw, mais noonu la demee bilaay, di sant Yàlla bu baax baax baax.
La ma waral teel a départ bi démb?
Waaw, di profité tam di jaajëfal tamit samay supporters yëpp yëpp yëpp. Waaw, làmb moom man mooy loolu, man dégg ma la damay entraîner, damay buñ ma nee lii ngay def loolu laay def, bul def lii du ko def lii. Waaw, boo nee ma génnal 10 heures ñu dem stade, damay def stade. Waaw.
Am na solo. Démb ku ne xam na ni bis bu mag la, Albourakh Events woote woon ko, macha Allah, ñu leen ciy félicité waat bu baax a baax a baax. Démb ba nga dugg see gis li nga xamante ni mooy arène nationale ak ni mel, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, yooyu yëpp moo am mooy maanaam bis la rek. Waaw, parce que tamit bis bi démb maanaam nekk na bis bu rafet quoi. Boo xoolee tamit taaru na tamit, loolu mooy taaru làmb quoi. Te waa Albourakh ñoom toujours si ñoom lañ nekk, si innovation yooyu lañ nekk quoi. Voilà. Waaw, tam di leen jaajëfal bu baax baax.
Rëccu woo loo leen bërelee?
Non, bilaay ma am ay jàmbaar lañ rek quoi.
Am na solo. Mais nga dugg si, macha Allah, ku ne xam na ni billet yi démb yombut. Ku ne xam na ni billet démb li ci gën a yomb 6000 la, mais ni Liss Ndiago def fi nga xamante ni mooy fañ ko joxoon, macha Allah, nga dugg si waa jàmm gën teeru la, yuuxu la, am nuñ def ak yow. Moment boobu loo doon yëg?
Waaw, mooy ma ne tey man bu ma doon bëre sama combat bu doon nekk ay ticket 2000 wala 3000, stade Ablaye Wade bi sax xaju ba foofu quoi.
Boo doon bëre?
Ticket 2000 wala 3000, stade Ablaye Wade sax du ma fa xaj kon.
Dëgg la.
Voilà. Mais tam lépp samay supporter dama leen jaajëfalaat bu baax rek. Voilà, parce que tamit lépp ñoom la, man mooy rend di tamit di teg sama bakkan, ñoom ñoo tax.
Macha Allah.
Voilà, boo xoolee ticket 6000, ticket 6000 moo si gën a nekk ticket bu bëri moins cher.
Moo gën a
Te gis na démb ñoom nu ñu waaw. Mais tam sant Yàlla quoi.
Am na solo. Laataa ñuy ñëw ci li nga xamante ni moom nga bëreek sa adversaire, mais dañoo gis ba nga dugg see ñu gis benn jàppante bu amoon foofu. Mun nañ ni sa digganteeg waa Parcelle la moo waral jàppante bi?
Non, man ak waa Parcelles amuñu benn problème.
Gis nañ ci Giro Seras.
Amu ñoom problème quoi. Mal entendu day am. Seen waa seen booy ñoom giro ak sama quelques booy quoi. Ay réero la rek, réero la quoi. Parce que tamit boo xoolee démb man tamit ay waa Parcelles dañu ma doon supporter keneen ak keneen. Voilà. Ñoom ñëpp ñaa ngi baal ba mu daanee tamit ñoo la tibal ma suuf ba si mbaaka fay di keneen ak keneen.
Ndeysaan.
Voilà. Làmb la quoi, nga làmb moo nekk loo xam ne nii dañuy liggéey quoi, suñu liggéey la. Mais tamit warul mën a ñaaw quoi. Te démb tamit musul ñaaw quoi.
Musul ñaaw.
Mais mal entendu day am des fois waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais ñu gis nga toloore ma ñëw waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom la jàppante bi amoon seen diggante, ñëw waxtaanaat ak ñoom, jàmm di ñëwaat seen diggante. Luñ la wax la wala lu ñëw sa xel la nga def?
Non, du luñ la wax sax, parce que ñun nekk ñu xale si làmb. Waaw, làmb la, yow ak sa adversaire la. Yaa sa adversaire la man si waaye ci biir géew bi moo leen boole, bu dul ci biir géew bi sekkoo leen leneen ak leneen.
Sekku leen leneen.
Voilà, kon sport la quoi. Kon nañ ko teg si wàllu sport quoi. Wala ba bañ a kii lu ñu koy waxee xaw ma dépassé bord yi xaw ma la affaire waaw.
Macha Allah. Bañ a dépassé borne yi.
Waaw.
Am na solo. Nga simeeku, sa adversaire simeeku, ngeen dugg ci géew bi, ban Lac Rose nga gis ak ba nga ko gisee?
Non, moom fa dëgg Yàlla bu dee gémmiñ dëgg lay wax moom. Entraîné na, indi na doole ju bëri. Waaw, indi na masse bu garaaw tamit.
Voilà, mais tamit waaw, mais damaa soxla quoi.
Da ngaa soxla, mais confiance bi nga doon dégager, ndax gis nañ benn instant yaa ngi naan mbayaar yi teg leen, teg leen seen xaalis.
Waaw, làmb noonu la, parce que dama déggoon booy taamu nii quoi di wax ne dañuy teg ñoom seen xaalis, moom ma leen ko doon fàttali ko rek.
Nga leen ko doon fàttali pour ñu teg.
Waaw.
Am na solo. Arbitre xool la, xool ki nga xamante ne mooy sa adversaire, siffler seen diggante. Lan nga bëre foofu dem?
Waaw, lu ma bëre mooy kon li ngeen gis rek.
Li ñu gis nga bëre.
Waaw.
Mais conseil la wala sa xelu bopp?
Mais conseil la, ñun ay xel lañ rek, dañ naan defal ni ñuy def, bul def li ñuy def. Amaana bu doon sama xelu bopp rek, man dama doon ñëw man.
Da nga doon?
Dama doon ñëw, ar doon sileer mu ñëw.
Nga ñëw ci kawam?
Billaay.
Ah, ak li gars yi doon wax moo la ëpp dooleeg ëpp la.
Wóor na Alxuraan dama doon ñëw, wóor na Seydina Mohamed.
Mais ñenn ñi nee na Liss Ndiago dem bëgguloon jàppante bi.
Bu ma jàppante bi.
Xeex bi la gënoon a bëgg.
Waaw, loolu moom mun ma ci wax quoi, mais man pare woon naa pour lépp. Waaw, xam nga xeex bi kenn dem làmb naan damay dóor mu daanu. Voilà, mais pare naa pour bëre, bëre la ñu wax, man lépp laay def. Damay bëre, damay dóor.
Da ngay bëre, da ngay dóor. Am na solo. Dóor mu daanu kenn du ko yóbbaale, mais ñu gis benn instant Liss Ndiago dafa favoriser xeex bi. Ñu gis saa bu dóoree, macha Allah, dóoram day dal te adversaire am mënu koo touché.
Waaw, loolu lépp ay jàngal la rek, parce que tamit ikir jàmm nga si Mbao la ñuy entraîné, ku si mel ni ñoom Këk si Moussa Monument ak Abdou Diouf, ay Gabar Batista bëre quoi. Waaw, ñun dañuy teg si yoon rek, ñun ñu naan def la ñuy def quoi.
Macha Allah, am na solo. Mais tey ki nga daan, yaakaar naa ne du n'importe quel ci làmb, ndax ku bëreeg Boy Niang, bëreeg ndaanaan yu bëree bëri, tey nga ñëw daan ko, lan la def ci yow?
Waaw, lu mu def si man comme nu ma daan daanee yeneen mbër yi, nu ma daan def si man, parce que champion la, déggoon ma champion jàmbaar la. Waaw, tam boo bëggee nekk champion, foog nga daan ñu ñuy woowee champion pour ñu wax la champion. Waaw, man loolu laa jàppee sama life quoi.
Bi ma sa ñaata kaawo?
Man bii mooy sama ñetti kaaw quoi.
Ñetti kaawo.
Waaw.
Naaru Sogas, Zos, Lac Rose.
Waaw.
Ñooñu ñëpp nga dóor ñu daanu, am na lu ñu def ci làmb.
Waaw, mais Yàlla baax na, noonu la rek.
Na ñeneen ñi xaar kon.
Non, man moom maa ngi fi pour ñëpp. Waaw.
Mais démb sa yaram a tàng, nga toog plateau laaj Modou Lo wala lu ne sa xol la?
Léegi nii sax bu ñu ma ko joxee avance mu ñëwee léegi dama koy jël.
Le roi des arènes.
Billaay, barke Yàlla. Day may chance kay, na ma may chance, maa ngi.
Mais yow li nga lañ ci nii saaka meegoo ko di wax waxi Modou Lo.
La lañ ci.
Le 19.
Le 19 bu daanee.
Bu?
Bu daanee.
Bu daanee.
Waaw.
Yaag Ada Fass nga ne bu daanee ngay bëgg, bu daanoo.
Bu daanee dinaa bëre moom, bu daanoo du ma bëre moom.
Bu niilee.
Bu daanoo. Baa mu niil du ma bëre moom. Na daan rek, daan naa xëy na daan, parce que man ba ma jëlee sama combat ak Lac Rose, dafa def sortie ne lan Liss bu ko Lac Rose daanee du ma bëre ak moom. Léegi man daan naa Lac Rose. Daan naa Lac Rose, léegi moom na jéem a daan.
Na fexee daan.
Waaw, bu daanee ñu bëri, bu daanoo koy na xool leneen.
Mais loolu tam est-ce que lu ngeen signé la ci këyit naan bu daanee ak bu daanoo?
Këyit tënkuma la. Këyit tënkuma la.
Këyit tënku la. Macha Allah, kon nii li ngay wax.
Dama laa fay nga may liggéeyal kay, boo mënul liggéey nag may delloo sama xaalis rek.
Waaw, mooy yoon de.
Voilà.
Am na solo. Tey ji kon Ada Fass bu amee safaan ci digganteem ak Lac de Guiers, sa combat ak moom bu ko gars yi xaar.
Waaw, bu daanoo moom soxla ma ko quoi, parce que moom daa taxaw fii mu ne Lac Rose mooy papam. Waaw, léegi looy daanee papa rek du xool ay doom. Voilà.
Ku daan papa du xool doom.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais tey combat bi bëggoon nga ko, ndax am na sax face to face bu amoon du yéen ñaar, am la fa jotoon a xew, ñu bëri na ñaar ñi faaw ñu boole leen, mais même est-ce que bu daanoo tam combat boobu warta leer?
Bu daanoo. Waaw, ay Souley Gaynde ngi fii, dof bi. Waaw, nañoo bëre Souley Gaynde, Arafa Souley Gaynde làmb la, ay caatu jëlo ës bee ngi fii Zos. Dañoo bëre ñoom. Voilà.
Mais bu daanoo moo kin doon bëreel?
Ay Papa Ndiaga, waaw.
Bu daanoo moo kin doon bëreel Lac de Guiers
Bu daanoo. Bu daanoo. Ñoom ñaar ñëpp man mooy loolu, nañ def ne rek.
Nañ def ne.
Waaw.
Macha Allah, yow daal Modou Lo nga ciblé.
Wala ak ñoom Eumeu Sène, grand frère foofu.
Macha Allah.
Nañ ma dugal seen biir quoi, ma xool.
Nga xool. Am na solo. Mais yaakaar naa ni démb yaa doon bëre spécial, mais am na grand combat bi nga xamante ne amoon na fa, doon dox ci diggante kii Ama ak ki nga xamante ne mooy Franc. Nan nga gisee combat boobu?
Waaw, combat bi neex na, bëri nañ ko si fulla ak fayda quoi. Ku ne tamit ñëw na wane jàmbar quoi. Man tamit Yàlla mooy may quoi. Waaw, may na Franc tamit, dañ koy féliciter di encourager Ama rek. Parce que lamb mooy seen métier ñoom ñëpp. Ku si ñàkk da ngay xëy dem defaru jiwaat rek.
Dëgg la.
Voilà.
Macha Allah, am na solo. Ñu bàyyi la nga tàggoo boo ñi nga xamante ne ñoo doon jàpp.
Mooy di booy rek di santaat booy yëpp. Waaw, parce que tey dañoo man bu ma lay bay sonn rek booy ñoo tax quoi.
Dëgg la.
Ku si mel ñoom Dame Ndiol. Waaw, ay Soulagé, ay Yel Kaana. Combat bi combat am la woon tam, da see doon sonn ak booy yëpp. Ku si mel ni suñu këks bi, suñu entraîneur Assane billaay, ak képp kuy bëggee Liss Ndiago rek. Waaw, bu ma limee damay juum, ma fi tàng ñàng yëpp ak waa jàmm gan diaspora beeg ñëpp. Ay price booy yëpp. Ku lim day juum, ay waa ak cere gi, waa cere gi ak te xel.
Waaw, kontaan naa bu baax, gis naa seen taxawaay si combat bi. Waaw, di sant tamit ku si mel ni grand Bouba ak maire mbootaay yëpp, ay maam Cheikh jàmbaar yi ay dof. Waaw, noonu la demee. Bëgg naa ñëpp, Baye Mourou. Waaw, di sant Cheikh Parfum ah. Di sant mafia bi, bu ma libéré damay juum.
Macha Allah.
Sant naa ñëpp ah. Waaw, tous kay.
Am na solo, jaajëf, kontaan nañ ci moom, jërëjëf.